Mam boy sama yaay boy yow, mam boy, mam boy, mam boy yow wetal nga ma. Mam boy, mam boy, mam boy sama yaay boy yow, mam boy, mam boy, mam boy yow wetal nga ma. Mam boy, mam boy, mam boy sama yaay boy yow, mam boy, mam boy, mam boy wetal nga ma. Mam boy, mam boy, mam boy sama yaay boy yow, mam boy, mam boy, mam boy wetal nga ma. Keroog goog ñëwoon naa, ñëwoon naa di la wër, ñëwoon naa di la seet, ñëwoon naa di la wër. Ñi naan ma yow fee nga jaar, ñi naan ma yow fële nga jaar, ñi naan ma gisoon nañ la fii, ñi naan ma gisoon nañ la fee. Mam boy, mam boy, mam boy sama yaay boy yow, mam boy, mam boy, mam boy wetal ma. Ba mu toogee ba mu yàgg noonu, ba mu yàggee yàggee yàgg noonu, te gisuma la fenn yaay, ci la jógee di la wër, ci la taseeg benn paa noonu, mu naan ma doom yow bul jooy, doom yow bul xalaat dara, sa maam léegi mu agsi nii, toogil ni sa maam léegi mu agsi nii, toogil ni sa maam léegi mu ñëw nii. Mam yaay yaay mam Anta Costa yaay yow mam, yow mam yaay yaay yow sama maam yaay yow mam booy, mam yaay maa ngi lay jooy. Mam yaay yow wetal nga ma, mam yaay yow man tiis naa, mam yaay yaay mam Anta Costa yaay yow mam yaay yaay yow mam yaay yow wetal nga ma, yaay yow mam booy, mam yaay maa ngi lay xalaat. Mam boy, mam boy, mam boy sama yaay boy yow, mam boy, mam boy, mam boy wetal nga ma, mam boy, mam boy, mam boy sama yaay boy yow, mam boy, mam boy, mam boy wetal nga ma. Yaay yow, yaay yow dem nga nii, mam boy yaay yow dellu nga nii, yow mam yaay yow man tiis na, yaay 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 yow waay yow ay yow sama maam yow mam boy, mam yaay moom lay xalaat. En fait, ce morceau que je viens de faire, c'est un morceau qui s'appelle Mamboy, qui veut dire dans ma langue natale, maternelle, Mamie, ma grand-mère. Et c'est un morceau que j'ai composé pour ma grand-mère. Et en fait, c'est juste pour nos amours. Ça dépend, ça peut être un grand-mère, tante, des adultes en tout cas, qui nous ont accompagnés pour être adultes. Et c'est une manière de lui dire, parce qu'elle est en fait de l'autre côté de l'arc-en-ciel, et je lui dis qu'elle me manque et que la solitude est si, si, si fort en fait. Et même en grandissant, en vieillissant, j'ai toujours ce manque. Voilà, et pour dire merci aux grands-parents qui sont sympas. Donc j'espère que nous aussi, on sera des